Dal leen ak jàmm. Vidéo du jour, vidéo bu ama moom solo jëm si nag Conseil constitutionnel bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall dafa am maanaam nag yokk yoo xam ne yokkaloon na leen ko ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ko jiite, maanaam seeni retraite, maanaam âge bi nga xam ne boo ko amee da ngaa war a retraite. Moom mi nga xam ne moo di président Macky Sall nag, ñenn si ñoom da leen a tànn daal di leen yokkal seen retraite, ba nga xam ne lu mel noonu sax nag ñu si bari doon nañ lànk lu ni mel que ne nag nekkul yoon, waaye nag moom président Macky Sall amal na ko. Mu nekk lu doy waar. Conseil constitutionnel boobu nga xam ne nag moo war a àddu si mbirum président Ousmane Sonko si candidature am, mu nekk lu doy waar. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu révélation yi nga xam ne def nañ ko si ak jàngat yi, jàngat bi am solo comme ni ñu koy faral di defe rek, di leen ko dégtal. Bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi, di leen like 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 vidéo bi, dina si am solo. Jaa ngeen jëf, ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko.
Maanaam ñetti ñooñu nekk Conseil constitutionnel, Macky Sall daf leen a defal lu exception daal, maanaam ñoom rek la yokkal seen âge de retraite. Maanaam nag loolu noonu sax UMS, maanaam ku mbootaay gi tënk magistrature Sénégal yépp, doon nañ ko ñaxtu daal ne lan moo tax président di tànn ñetti nit rek ci benn fonction di leen yokkal seen âge, bàyyi ñi ci des. Waaye day man de am naa yaakaar ne moom candidature président Sonko moom gisuma lu ko mën a téye de. Waaw, si sama xalaat nag man. Déggoo keroog sëñ Baara Ndiaye mu ne la am na ci koo xam ne juge boo xamante ne bii ci Conseil constitutionnel gorob Ousmane Sonko lenk la daal ne am na ci keneen koo xam ne doomam ma nga nee ci sama oto bi ñoo ànd bi ñuy ñëw fii keroog bi biñ ko invité Sénégal 7. Dégg naa loolu. Yooyu sax xañ na beneen affaire la, mais li wóor te wóor mooy ab juge moom ñaare danga koy présenté ay fait mu liiral la droit, nekkul loo maanaam mënuñoo indi lu nekkul ci constitution bi. Ndax boo gisee ñu naan le 4 bii di ñëw dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Cour suprême mënatu koo àtte, mooy avocat yi président Sonko yi dañoo dugal benn opposé boo xamante ni bii dañuy wax ni dafa am loo xam ne dafa inconstitutionnalité, maanaam loo xam ne bokkul ci constitution bi, gars yi dugal ko loi. Mooy ak gars yi Conseil constitutionnel moom luñ dëng-dëng mënuñoo wax lu dul droit. Man de loolu moom sama xalaat la.
Gis nga loolu ngeen di wax lépp dëgg la. Man boo gisee ma ne Macky Yàlla àndut ak moom, état amul benn doomu aadama ci kaw suuf bu état jéemal dara. 3 at laa la wax, 3 at mënuñ caw dara, bariwul. Amoon na nag ay jamono, xawma côté Inde la woon, xawma mooy opposant bi yóbbuwoon police te population bi génne ko fa yóbbu ko këram. Am na waaye Ousmane Sonko nii ko Yàlla protégé ci ay nonam ci kaw ci kanam état, man ne mosuma ko dégg wax dëgg Yàlla. 3 at man Ousmane ñu ne ci panel bi boo leen xaajoon ñeent, ñett yëpp lu ci bëri ci ñoom découragé woon nañ, jàpp na affaire Sonko jeex na, mais tey la ay ab taalam gën a tàkk. Man jàpp ne Yàlla mi ko protégé woon ba musul ko ci Macky Sall ba sànku ko reyu ko ba léegi mu des ak bakkan, gëm naa ne ko protégé noonu ba dugal ko biir palais. Ndax doomu aadama day fexe rek, mais Yàlla mooy dogal. Ndax ñaari siis yi bu Ziguinchor ak bu Dakar bi, décision yi ñu jël ni kenn mësu ko woon a xalaat ci àdduna dina am. Sonko dem si seen jox ko dëgg, man mësuma ko woon xalaat. Donc doomu aadama xëy na mën na dundee yaakaar, mën na jàpp itam ne Yàlla moom fekk mu ci kaw dëgg mën nay dundee yaakaar ne Yàlla na ko jox ndam. Man foofu laa wékku te dama gëm ne ba àddunay fay, ba nguuru Macky Sall di jeex, bu fi jóge Sonko moo koy remplacer. Te loolu lu ma fas la ci sama xol te lu ma am yaakaar la ci suñu borom itam ne Yàlla dana ko def. Parce que dama gis trace bi laa gis quoi, maanaam Sonko fi mu jaar ak ni mu jaaree dafa yombul keneen jaar fa mucc. Ay morom dañ fay jaar ñu tër leen rendi yàq seen lépp. Kattan googu nag Yàlla rof ko mu mucc ci ay noonam ba léegi. Yàlla mën na koy furli di ko furliwaat te du ko jeexal mukk. Te gëm naa ne loolu ko Yàlla defal dina ànd ak moom bu biir palais. Parce que nag Yàlla doomu aadama day fexe, mais nag doomu aadama pexe rek la man, mais Yàlla mooy dogal. Donte nag am na ñu nekk ci dëgg ñu faagaagal leen, teewul ba léegi ñu ngi ci dëgg ñoo gagné, parce que dëgg moom kenn du ci nekk di perte. Waaye mbirum Sonko moom rafet naa njort ci ne suñu borom dina ko dugal palais incha Allah rabbi.
Li nga wax nii moom xam-xam la quoi, ndax xam-xam moom comme Kara wax na ko ci biir, ndax téere yi sax dañoo werante, ñii dañ naan xiila, ñii ni xaala, ñii ni xawlaani, ñii ni wax na, ñii ni wax nañ, ñii ni gaa yi wax nañ. Loolu nag mooy àdduna. Te li nga wax nii nag wax dëgg Yàlla xel nangu na ko.
Waaye ñàkk confiance ci nit, boo ko xasee ba def ci nit, pour nit am ci yow confiance ba confiance ba dañu nga fexe ba mu amaat ko, loolu moo jafe quoi. Man gis nga li ngay wax nii, bu fekkee dañoo teg mbiri ci ay droit, teg ko ci droit laax de, Ousmane Sonko mbindeef mënu koo tee bokk ci élection yi. Mais ki romb droit nga xam ne deful droit, def la ko neex, kooku nag dafa doy waar lool. Te gis nga ni bu ragalul Yàlla, sëñ Xaadim, gis nga nit ku jëflante koy jëflanteel, fexeel ba tawxiid nekk ci moom. Ku ragal Yàlla amul lenn loo war a ragal ci moom, mais ku ragalul Yàlla bul ko wóolu ci dara. Ndax Sëriñ Tuubaa dani da ngay ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla, ñett ñëpp mat a ragal. Ndax ki ragal Yàlla da nga koy ragal ndax lim taxoog Yàlla suñu borom, loo ko def rek suñu borom moo koy fayul. Waaye ki ragalul Yàlla soo ko ragalul rek mu sànq sa tawhid. Te gis nga ñii nga xam ne si ni ay Badio Camara ak Cheikh Tidiane Coulibaly yii, ah Yàlla na seen yaakaar ji nangu. Man de li ma ñaan, li ma yaakaar ni bëgguma mu antu, waaye wóolu ma leen ci dara moom.
Sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaare. Suba ak léegi daa mel ni kii yegoo ni ñu koy waxee te àddoogoo, ñu ngi lay siyaare bu baax. Ah, France kay ñëpp a ko gën. Non, Amérique ñoom ñoo tane. Amérique ñoom win to win la ñuy def, maanaam gagnant gagnant. Waaye France moom bu Sénégal doon tàkk bay dem dóom, seen yoon newu ci. Gis nga ni mu defoon fële réewum Kagame ma nu mu tuddati, Rwanda. Xeex ban fa indi woon keroog ba fa président wu France ba demee, Macron, Kagame daf ni ko maanaam nanga nangu ni génocide bi fi xewoon yéen a ko waral. Waaye Macron daf ni ko rek am nañ ci part, waxu ko ñoo ko waral, daf ni ko am nañ ci part. Moom dafa xaaj tontu bi. France réew mi fi tàkk moo la taal. Moroom européen bi nee nañ ko yow yaay cinquième puissance Union européenne, waaye boo bàyyi woon Afrique yaay nekk 35e ci continent Europe bi. Waaw sëñ Fallou, waaw loolu de moom moo metti ñëpp wallahi, te loolu dafa yàgg. Gis nga ndaje min mujjee def fële ca Addis Abeba 1987, te Thomas Sankara jëloon fa kàddu. Loolu la waxoon colonial bi, français yi loolu leen wax, maanaam bor bii ngeen ñu lebal duñ leen ko fay parce que da ngeen ñu ameel bor, da ngeen ñu ameel xaalis. Laataa muy dellusiwaat lañ ko faat. Waaw, 87 boobu mu ko waxee, 88 demu ca, dañ koo faat. Loolu la président Sonko laal nag, moo tax fi mu toll ñëpp a jóg. Yàgg na de. Te maanaam ku dem xool 11 saat yi nga xamante ne bii moom la Afrique xaatim ak France bi mu koy jox indépendance am, bi ci njëkk mooy lépp lu fi tubaab bi tabaxoon jamono bi mu ñu yilifee dañ ko koy fay. Ba léegi ñu ngi ko leen koy fay fi mu ne. Am na ci boo xam ne dañ ne seen xaalis la ñuy yor, am na ci beneen boo xam ne ci accord yi dañ ni seenu làkk la ñuy làkk, am na ci boo xam ne dañ ni pays yëpp, pays Afrique yi nga xam ne France da leen a colonisé woon yëpp, seen armée day mën a intervenir bu ñu laalee intérêt français. Moo tax gars yi naan armée français lu mu fiy def, lu mu fiy def. Boo demee ca 11 accords yooyu ma nga ca biir. Yooyu la, yooyu yëpp la Mali cancel nag, yooyu la Mali dindi. Waaye ñun ñi ko dese ba léegi moo tax dañuy rey rek. Waaw, moo tax ñun président Sonko rek moo ñu jig, wallahi président Sonko képp moo ñu jig. Waaw sëñ Cheikh, billaahi wax nga dëgg de, France day moom dañoo teg loxo rek. Moo tax président Sonko rek baax si ñun, wallahi moom mi ni daf ko bëgg a génn. Fi mu toll maanaam boo amee 100 000 francs Sénégal, na la leer ne yeneen 100 000 francs yi nga am ma nga biir trésor français. Boo jëndee benn saako ceeb Sénégal, na nga xam ne jëndal, boo jëndee benn saako ceeb 16 000 francs, na la leer ne am na beneen doomu tubaab boo jëndal 16 000 francs fële ca France. Maanaam xaalis bi xaaj bi moom la ñuy use fi mu ne. Ni ma ko lu naqaree expliqué na lay doon moom, lu naqaree wax lay doon nii quoi, lu naqaree wax lay explication bi day jël temps, waaye daal si gàttal noonu lay demee. Maanaam turu xaalis bi rek boo ko déggee xam ne ñun moomuñu ko. CFA lan lay signifier? Mooy colonie français Afrique, colonie France Afrique, maanaam réew yi nga xam ne France moo leen colonisé woon. Loolu rek boo ci yemee xam ni tur wi rek, tur wi day wuyu borom. Moo tax ñun moom amagul xaalis ba léegi. Même éco bii ñu tàmbale woon ba léegi baaxul. Macron dugal na ci loxo, kooj na ko, yàq na ko. Ivoirien sax dañ koy woowee éco, ñu ni Emmanuel contre contrôle Ouattara. Sénégal ak Côte d'Ivoire dañoo yàgg wor.
Taxit doy na waar de.